Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, cher internet yi nga xam ni ñooy topp de seetaan seen émission bii di Ndénkaane. Ñëwaat nañu ak yéen fii, waxtaan ak yéen ci la nga xam ni bokk na ci luy janax janaxe nit ki jëm ak moom ba aljana, waaye bokk na ci it luy gunge nit ki jëm ak moom ba jahannama, te muy bakkan, an nafsu. Mbokk yi, nanu bàyyi xel bakkan. Bakkan manes na laa gunge ak yow ba tàbbal la aljana firdawsi, waaye noonu la la mën a gunge ba jëm ak yow jahannama. Yàlla nu ci Yàlla musal ca loola. Te mooy lan? Mooy mbokk yi, nanu feral sunu bakk. An nafsu tabki fi ala dunya waxat amilat anna salamatan fiha tarkuma fiha. Gis nga, bakkan moom ma ngay jooy. An nafsu tabki, waaw, ala dunya waxat amilat, bakkan ma ngay jooy, waaw, ndax la muy sàkku nee na jàmm ji mu bëgg am pour mën ko am fii ci àddina, foo mu bay àddina ak la ci biir. Anna salamatan fiha tarkuma fiha. Bakkan la muy jooy mooy bëgg a rëcc ci taar taaru jamono, waaye jëm wuy ji boroomam ci jaamu ko, ci moyu baakaar, ci moyu ñaawteef, ci moyu ya ca aju yooyu yëpp. Ma ngay jooy ngir loola, waaye insha Allahu taala la ko cay dimbali boobale bakkan, te mooy lan? Mooy na xam ni jàmm googu mu bëgg a am, pour mu mën koo am, foo mu bàyyi taar taari jamono. Te mooy lan? Mooy mu feral bakkanam. Wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala. Waaw, bakkan da nga koy feral comme ni nga amee sa doom mu toll ci namp, nga de ko feral ba fer jot, nga de ko nampal ba fer jot, ñu dëddale ko ak ween wa. Tabarakallahu, noonu la ñuy feralee bakkan. Wa nafsu ka tifli in tuhmilu shabba ala. Kon nañu feral sunuy bakkan, xubbi ridaa yi in taftihu yeen fatimi. Nañu feral sunu bakkan yi ci lan? Ci xat-xati jamono yi ñu dëkkee, te mooy musiba yeeg balaa yeeg topp baneexu àddina. Boo toppee baneexu àddina, fa mu lay jëmee doo du nekk la lay neex, te du nekkit la lay gën ci sa kanamu borom ëllëg yowmal qiyaama. Kon nag mbokk yi, nanu fexe bokk ci bakkan yi nga xam ni nafsul mutmainna lay doon, mooy bakkan yoo xam ni Yàlla da leen di gërëm ba pare dugaleen aljana firdawsi. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Te nag musul ñu ci lan? Ci nafsul lawaama, bakkan boo xam ni, ak nafsul amaara bi suu, muy bakkan yoo xam ni du la yedd, muy bakkan yoo xam ni du la waar, mooy bakkan yoo xam ni man li bere di jamaax min xawaytiha kama yurad jamaax xayli bi lujumi, ki nga xam ni ba ku mën a looj bakkanam comme ni fas bi mambee daw, nga dakki ko, looj ko, delloosil ko palaasam. Ku mu loolu mbokk yi ci bakkanam def ko, te xam ne sunu bakkan yépp màmm na jëm lan ci taar taar jamono, jëm lan ci musiba, jëm lan ci balaa, jëm lan ci xat-xati jamono. Te loola buñ ci jugal ba xëy faatu, du nu am gëneel sunu digganteeg sunu borom. Kon nag mbokk yi, seen émission Dénkaane tey moo doon loola, mooy nanu moytu ndokk sunu bakkan mu bañ ñoo jëmee ca kasara ak mbugal ëllëg yawmal xiyaama. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.